Rendi nag ab jullit moo koy def te doon ko am xel. Melo wi ci gën nag moo di mu tëral la muy rendi ci wetu càmmoyam te mu jublu xibla. Bu dee am xar, mu tëral noppub ndeyjoor ba ba fa mu yem ca baat ba, mu teg ca paaka ba, wala bu amee téere baat mu teg paaka ba ca diggante téere ya. Bu ko defee bala caa teg paaka ba mu wax ci am xelam ne: fas na ma yéenee daganal lekk yàpp nangam lii ci rendi gi ma koy rendi. Bu dee teg paaka ba mu wax bismillaahi, daldi koy dawal ba ñaari siddiit yu mag ya ak boliga lépp dagg. Bu ko bombee ba deret ja génn mu wax allahu akbar. Bu teggee loxoom mu wax rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alimu. Bu dawalee paaka ba ba siddiit ya tàmbalee dagg mu teggi ko. Kon su ko ca gaawee delloo des na ko lekk, bu ko ca yeexee delloo nag te lor waralu ko kon desu ko lekk. Te it mu bañ a tàggale baat ba, bu ko defee itam du ko tee dagan, waaye bañ koo defa gën. Bu dee ganaar nag war naa wërale paaka ba ca gannaaw ak ca kanam ba siddiit yu sew yépp dagg te mu bañ a tàggale baat ba. Lu wopp bañu ragal ne dana dee bu ñu ko gaawee rendi dana baax. Loolu nag li ñu koy xame moo di carug deret ja wala mu yëngu bu daar. Bu ci lenn amul ci yooyu ñaar nag deesu ko lekk. Lépp lu gaañu ak lu ko mën a gaañ bu pàddoom wéyee rendi du ca jariñ. Wéyug pàddu nag moo di dogug genn ci ñaari siddiit yu mag yi séq baat bi, ak dogug rat, ak tasaaroog yuur wala yérey biir, ak bënnug butiit lu mel ni nag wu rëcc ba mëne su ko jàpp, kon mënees naa damm tànk ba te bañ koo jam ci pàddu. Sib nañu nag lu ñu reyagul di gis moroomam mu ñu rey. Luj nag ku koy def day taxawal la muy luj, jubale ko xibla, lem baat ba tëral ko ci wetu càmmoy ga. Bu ragalee barik doole ja mën naa yeew tànkub càmmoyub kanam ba, te balaa tàmbali mu wax bismillaahi, te bu tàmbalee mu bañ a dindi loxoom li fekk noppiwul. Lu ñu war a luj nag bu ñu amul lujukaay sañes na koo rendi. Lu ñu war a rendi it bu ñu amul lu ñu ko rendee te am lujukaay sañes na koo luj. Kuy rëbb sopp nañu buy sox fetal ga mu wax bismillaahi, bu diiree bay bëgg a téq it mu waxaat ko, te bu ko jamee ba mu daanu mu bañ a kañu, te bu ko jotee te déegul mu rendi ko. Xeeti njanaaw yi ak ndundat yi nag yépp dagan nañu, doonte dana lekk sobe sax, lu dul ndegment yiy fàdd mel ni bukki ak till ak gaynde, ñoom des leen sib. Waaye mbaam àll nag ak bax la ak fas ak mbaam dañoo xaram. Tabaski nag sunna su far la ci ab jullit bu di as gor te man ko te mu bañ koo sonal. Mag ak gone nag ñoo ci yem. Deesu ko rendi njëkk rendi yilimaan, te yilimaan it balaa rendi day nekk ba julli. Ku rendi lu ko jiitu nag du doonum tabaski, ak ndawal rekk lay doon. Waxtu rendi wa nag mi ngi dale ci gannaaw rendik yilimaan ba jant di so ca bésub ñetteel ba. Fu ñu ko fi rendee mu baax bu dul guddi. La ca gën nag moo di borom rendil ko boppam, bu amee ngant mu wuutal ko moroomum jullitam. Ku rendi tabaskim jàmbur te digalee su ko ko, kon du ko doyum tabaski te war naa fay boroom. Sopp nañu itam mu doon gàtt bu mucc ayib, bu mel ni ba ñu waxoon ci am tudd. Am tabaski nag bëgguñu ku ca jaay dara ba ca der ba sax, bëgguñu itam ka koy fees ñu di ko fay ca yàpp wa. Bu ñu dee saraxe daal man na ko man ko caa sarax, te bu ñu koy fay ñu fay ko ab xaalis.